Waa ji ngeen di gis moo for 1 200 000 francs CFA, mu yóbbu xaalis bi police, ñu may ko ci 32 600 francs CFA. Mu am ñu yëg histoire bi, tijjil ko cagnotte, te fi mu ne xaalis bi moom moo ngi toll ci plus de 22 millions de francs CFA, 34 102 euros. Moom moo ngi tudd Hajar Al Ali, 33 ans la am, SDF la, maanaam amul dëkkuwaay. Am na ñaari doom, benn bi 5 ans, benn bi 6 ans. Moom moo ngi dëkk Apeldoorn fële ca Pays-Bas. Moom chaque dimanche dafay dëkk di wër ci mbalit yi nga xamante ne moom moo nekk ci gaaru Amsterdam yi, di fa wër ay butéelu plastique yoo xamante ne daf koy jaay pour am lu mu dundee. Moom nee na dafa jékki saay rek gis benn portefeuille bu xaw a tijjeeku ci benn banc ci site web bi ñu nekk di ko dajaleel xaalisu cagnotte bi. Moom wax na que ni compté wul sax xaalis bi, ndax daf ko yóbbu police ci saa si, ñu fekk ci xaalis bu bëri bu toll ci 1970 euros, presque 2000 euros, te xaalis bi moo ngi doon toll ci 1 286 131 francs CFA. Moom wax na tamit que ni xamul kan moomu xaalis bi. Xalaat na ni que ni mën na nekk benn nit moom moo nekkoon di dajale pour doomam, mën na nekk koo xamante ne tamit daf ko soxla dëggantaan. Moom nag nit ku gëm la, te ci page u cagnotte bi da ngay liir xam ne lii ni mel moom soxla woon na ko. Wax nañu ci tamit que ni moom ñaari tenue kese la am, bi mu sol ci photo bi ak beneen boo xamante ne benn xaritam la ko jox. Ñaari sac la yor ak ay butéel yoo xamante ne moom la for ci mbalit yi pour jaayaat ko. Yor benn livre boo xamante ne daf koy won yan xob la war a mën lekk yoo xamante ne du ko def feebar. Ak jub bi nga xamante ne moom def na ko, boole ko dund bu metti bi nga xamante ne moo ngi koy dund, dafa am ñu ko tijjil benn cagnotte, te cagnotte bi rek amagum na 34 102 euros, maanaam 22 264 520 francs CFA. Te li ci graaw mooy que ni ci benn fan kese la ko am, te li ni mel jub ak gëm Yàlla rek moom moo ko yóbbee, ndax for loo xamante ne tuuti moo des mu egg 2000 euros, nga jël ko yóbbu ko police pour ñu jox ko boromam, yombul. Lii ni mel nag daf ñuy jàngal que ni alalu jàmbur alalu jàmbur la, te nit sa wërsëg diñ ci jot ak lu mu mënti doon. Li ci graaw mooy que ni yenn saay daf lay bett bett bu am doole, te li ci gën a graaw mooy que ni même xaalis bi nga xamante ne moom la for, mën na si jotaat fii ak un an bu fekkente ne borom jël siwu ko. Ba tax na mu bëgg a xam bu nekkoon yéen nan ngeen di def.